Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Serigne Issa Touré mi ay taalibeem yaakaaroon ni nag daañu ko jébbal boromam tey jii nii ci talaata gi nag, loolee dañ ko mujjee dàq. Donte nag démb daal am na communiqué yu bëree bëri yu nga xamante ni génnoon na ngir sax doon waajal ñëw fekkee levée du corps yi foofee ne ci hôpital Idrissa Pouye nag, loolee dañ ko mujjee dàq ndax daal amaguñu ndigal ci procureur ngir nag jot la nga xamante ni moom moo jëm ci ab néewam. Lu ci mënti am daal nag, neen sax loolee daal dañ koo dàq à une date ultérieure, maanaam daal date bu nga xamante ni xamaguñ ko. Jamono bi nag taalib yëpp a ngi xaar nag ngir li ay leeral am ci la nga xamante ni nag moom moo di faatu Sëñ Issa Touré mi nga xamante ni daal ci fàttali 23 fan bi weesu lañ ko daal di fekk nag foofee ne ca Ngenduf ci benn itam nag forage boo xamante ni daal fañ ko daal di fekk nag mu faatu. Lool nag andi woon nag ay itam nag amalgame yu bëree bëri, ndax ñoom daal jàpp nañu ko nag mbir mi daal dafa desee leer nag, ndax moom mi duggal fa boppam. Ñu bëri nag ci taalibe daal jàpp ni daal nag moom seen sëriñ boobee daal xaruwul, dañ ko daal di faat wala sax nag biñ ko suulee woon sax ca bërëb boobee nga xamante ni fa lañ ko fekk nag, mbir mi tax na ñu suuliwaatoon ko nag ngir amal ab autopsie. Autopsie boobu nag ba tey yaa itam nag génneewul dara lu nga xamante ni daal nag ñoom ñi mën na leen satisfaire ñoom taalibe yi, wala sax boobu ba léegi nag ñu ngi xaarale nag ngir xool ana fan la wànnent di mu jàkk gëtam ci situation boobee ne. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di àddu wax itam daal ci liggéey bi nga xamante ni nag gendarmerie bu Diamniadio nag daal dina koy amal foofee ne ci diwaanu Diamniadio nag ngir teg loxo ci ab kuréel gu nga xamante ni daal ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo ko ŋànkoon. Ñu toll ci nag 10 nit yu nga xamante ni daal nag jamono bii yoon teg leen loxo. Seen liggéey nag moo nekkoon cambriolé dugg kër jàmbur yi nag seen alal. Ñoom defkatu ñaawteef yooyu nag, cambriolage bi nga xamante ne nag mujj nañ koo def nag mi ngi itam nag remonté semaine bi nga xamante ne nag moom moo di du 16 au 24 juillet bi ñu weesu foofee ne ci diwaanu Diamniadio, rawatina sax fa ngi naan cité Port 3. Loolu nag daal nekk nag ab itam nag bërëb bu nga xamante ne nag ñoom ñii dañ ko daal di ciblé woon ba dugg sax ci ab kër yóbbu fa daal million ak genn wàll, maanaam 1 million 500 francs CFA ci suñu koppar. Loolu nag andi woon tiit ak njàkkare ci askan wa nga xamante ne nag ñoom ñoo dëkk ca gox goxaat yooyee ne waral sax ñu porté woon plainte ca brigade gendarmerie. Loolu nag gannaaw sax bi ñu ci jotee daal ñoom takk dëri nag ci njiital ka nga xamante ne daal moom moo di adjudant ba daal ak ay élément nag daal di ibbi ab l'enquête nag ngir xoolu baax a baax ana yan piste la ñuy jaar ngir teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyee ne. Ndekete yoo nag ñoom sax seen enquête bi nag lim leen woon daal moo di nag ña nga xamante ni ñoo ko def ak bërëb ba nga xamante ni fa lañ ñëwoon cambriolé daal matul sax 500 mètre. Aljuma bi weesu daal la gendarmerie nag def la nga xamante ni nag moo di ab plan am nag wàcc fa suba teel, maanaam daal waxtuy 6 heures du matin nag la fa def ab descente daal dafay fekk nag ay itam samba boy yu bëree bëri yu toll ci 10. Noonu nag lañ leen daal di itam nag tegee loxo ñoom ñëpp, fekk ci ñoom nag daal ay ngànnaay yu bëree bëri ak itam sax ay jumtukaay yoo xam te nag loolee sax dañ ko sàccoon ci ay nit, lu ci mel ni ay téléphone portable, lu ci mel ni itam nag ay itam na yeneen jumtukaay lu mel ni ay paaka, ay jaasi ak itam sax tournevis ak pince. Loolu lépp nag nekk daal ay armes yu nga xamante ni ñoom ñii dañ ko doon utiliser ngir nag def ay ñaawteef. Jamono bi nag ñoom ñëpp jàpp nañ leen, placé leen en garde à vue. Bu ñu motuwul sax ca kanamu procureur la ñu jëm. Bokk na ca la nga xamante ni daal ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, maanaam daal booloo def ay ñaawteef, waaye tamit sax vol en réunion commis de nuit, maanaam daal ab càcc gu nga xamante ne nag ñoom dañ koo waxtaanee te def ko sax ci guddi, ak itam sax nag mbirum menace de violence sur des particuliers, maanaam daal di menacer ay nit itam sax booj nag ak itam sax xoqantal ay doomu aadama. Loolu lépp nag daal nekk nag ay charge yu nga xamante ne nag jamono bii teg nañ ko ci seen ndodd. Lu ci mënte bi daal nag opération bi nga xamante ne nag gendarmerie def na ko tax na sax askan wi ñu bëreek ñoom nag jamono bii am ouf de soulagement boo xam te nag am nañ ko ci seen biir xol, ndax daal nee nañ nag ñoom ay diire ngi nii nelawuñu ngir nag samba booy yu nga xam te nag saa su nekk rek dañuy dugg ci kër jàmbur yi nag di ci attaqué wu. Mbokk yi, dañuy tam rek dem fële nga xamante ne nag moom moo di ca diwaanu Susung, nekk nag ca diwaanu Jagañaaw. 24 nit lañ daal di nag jàppe leen daal ni nag ñooñee dañ doon manifester. Ci fatal daal fan yëpp daal nag nee sax ay jàppante ñoom ñoo amoon foofee ne nga xamante ni moom moo di te Susung. Daal ñoom nag li ñu doon xeex rek moom moo di ngir nag sàmm seen tool yu nga xamante ni nag dañoo jàpp ni que saa loolee ne dañ koo bëgg itam nag foqati ci seen loxo. Waral daal nag jamono bi ñoom ñëpp daal takku taxaw teem nag ne nag ñoom duñ seetaan benn nag ñàkk la nga xamante.
Xamante ni nag moom moo di seen suuf si nga xamante ni loolu rek la ñu am, moom mooy seen principale ressource. Mbokk yi, ca quartier Medina Fall bu Thiès la ñu daal di jëm nag, wax itam daal ca collectif bi nga xamante nag moom moo ëmb habitants yi dëkk nag ci quartier Medina Fall extension, nekk nag ca commune bu Thiès Nord. Ñoom nag daal jamono bii lenn rek moo leen nakay daal, moo di nag ab bërëb bu nga xamante ni sax foofee ne dañ koo daal di itam nag soppi, tuddee ko Mbëbës, ndax daal xeetu mbalit bu ne lañ fay daal di sotti. Loolu nag di ab itam nag gàllankoor bu nga xamante ni nag saa su nekk rek mu ngi woy di fës, di andi nag ay itam nag jàngoro ci itam nag askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne. Waral saa daal collectif nag ñoom jamono bi ñoom ñëpp daal di yeewu si gi xool nag jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, ngir nag di sàkku rek ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifay réew mi dimbal leen bu baax a baax a baax, ngir nag loolee ne bañ fa amat, ndax daal bërëb boobee moom sax moom moo yokku nag feebar bi nga xamante ni yenn saay seeni ay doom wala sax ay itam nag nit ñu nga xamante ni daal ay mag lañu, seen at dafa xaw a sori, ñu ngi koy dund saa su nekk. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñu daal di wax itam daal wax nag ci ab kuréel gu nga xamante ni ñoom itam yoon daf leen daal di itam nag teg loxo. Ñoom daal nag liñ doon yëngatu rek moom moo daal ci jaay ay produits pharmaceutiques. Mu nekk nag ab kuréel gu nga xamante ni daal ñu bëri ñoom sax ñoo ngee ne duñu ay itam sénégalais, ndax ñoom daal ñu bëri ñoom sax seen nationalité diggante togolais la, tchadien ak itam sax ay marocain ak itam sax nag beneen sénégalais bu nga xamante ni daal ñoom ñëpp nag ku nekk ci ñoom amoon nga daal benn liggéey bu nga xamante ni moom ngay apporter kuréelu defkatu ñaawteef bii nii. Jamono bi daal ñoom ñëpp nag jàpp nañ ñeente sax neen sax ñoom ñii daal bëggoon nañu korom pour ña nga xamante ni ñoom ñoo leen jàppoon, bugg leen sax jox la nga xamante ni mu ngi toll ci 100 000 ci suñu koppar. Waaye nag loolee sax mujjeewul antu. Ñoom ñëpp nag jamono bi teg nañ leen loxo, di leen toppi rek yàlla jaay daal ay garab yu nga xamante ni amuñ ci benn yoon ndigal, pharmacie rek moom moo ko war a jaay. Mbokk yi, ñu tam daal di àddu nag ci beneen mbir daal wax nag ca la nga xamante ni moom moo xewoon foofee ne ca Madina Gounass, gannaaw daal ay jàppante yu nga xamante ni nag amoon na fa ñeel daal ay nit yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp dañ leen daal di placé woon sous bracelet électronique depuis le 28 janvier 2025. Ñoom nag ci 6 weer sax lañ leen ko itam nag daal di itam nag daal itam takkaloon, gannaaw daal la nga xamante nag amoon na fa mu di ay jàppante demoon saa nag ba am ci nag ay nit yu nga xamante nag dañoo attaqué woon lii di nag cortège xalifa bu Madina Gounass. Ci fàttali nag ñoom ñëpp daal liñ leen toppee woon daal li nga xamante ni nag moom moo di mbirum association de malfaiteurs, tentative de meurtre, participation ay manifestation armée. Loolu lépp nag daal nekkoon nag la nga xamante ni tey jii nii gisoon nañ ko. Ñoom nag donte sax takkaloon nañ leen nag la nga xamante ni moom moo di ay bracelet électronique nag teggi nañ ko, waaye taxul nag benn yoon ñoom 13 yooyee ba tey di ret di leen taxaw nag di wëñ nag di déglu yoon saa ñu leen soxlaa di leen dem wuy ji. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, am nañu mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen mbokk yi ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme niñ koy defee bis bu nekk rek, mbokk yi, bala ñu see ñëw amati rek mbégte ak kontante ci ni ngeen taxawee ci suñu cas social du mois bi, ndax nag xam nañu fi jamono tollu, jamono neexul, waaye nag nit nag bu amee soxla yaakaar ko ci yow ngir nga jàllale ko nag ngir nit ñi jàppale ko itam nag li nga ma dem moo di chaque jour wax xam nañ ñu wax daa metti. Gis nañ itam nag ñenn ñi saa yenn saa dañuy joxe joxewaat ngir rek itam nag bëgg mbir mi gaaw saafarawu, waaye nag mbir mi mu ngi avancé nank ndax daal jamono bii ñu ngi ci 178 700. Loolu nag ñu ngi ci itam nag am yaakaar daal bu continuer ni ndànk-ndànk, ndax xam nañ daal itam nag weer bi daa sori, poos yi xam naa ne jamono bii Juuf la sant mbaa Fay mbaa Sow dañuy comprendre. Waaye daal ku ci yàlla itam nag wërsëg rek ci kaawu Chimère Ndiaye bii nga xamante ni dafa war a opérer tànkam ñu feere ko woon, mu war a itam nag opérer ki lu toll ki 100 000. Numéro Wave bi ci 75 la, 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. 100, 200, lu ci waaye am na nga ko ci def mbokk yi. Waaye tamit numéro Orange Money bi di 77 618 62 08. Mbokk yi nag, bala ñoo ñëw ci itam nag tëjtalu maanaam la nga xamante ni moo di cas social du mois, dañuy ñëw ak yéen ci suñu fait divers du jour mbokk yi. Ndax mbokk yi, suñu fait divers du jour bi dafa am benn xale bu góor bu nga xamante ni daal mën naa wax ni daanaka ata ngi nii dafa réer ay mbokkam. Loolu nag nekk nag lu nga xamante ni tax na waajuram bu góor lekkatul naanatul. Xam nga moom mooy taawu baayam bi mu waree jàng nag jàng na moom xale bu góor bi, waaye daal ba tey daal kenn gisu ko fenn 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 fenn. Ay mbokkam nag ndeysaan ñëw bëgg ret ñu itam nag dimbali leen ngir mu yaatu, ngir ku ci am ay leer ret mën ci itam nag mbokk yi Jàpp ndax ñu gis ko. Damay ni bàyyi ngeen teglu audio yi mbokk yi.
Day nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di fas yéene jàllale ay information rek comme ni ko waxee. Ginnaaw moo leen nuyoo, ziar leen yéen waa rajo Thiès, nga xamante ni seen information ñi ngi koy topp suba ngoon, guddi ak bëccëg. Ñu joxoon ñu nag seen filiation pour ñu jéem a jokkoo ak yéen. Jëmm ji ma waxal léegi bi moo ma joxaat numéro bi, ne naa ko jàllale ngir moom mu mun koo dégg, mun koo teg, jàllale message. Dafa am suñu benn doom joo xamante ni étudiant la woon, mi ngi tudd Malick Ñing, papaam tudd Pam Ñing. Wàllu examen taxawaalu ci benn yoon ba ni ko Yàlla suñu borom dogalee mu am bac. Looloo ko génne Kutaal googu, mu dem université bu Dakar Cheikh Anta Diop, doon fa jàngee, doon ñibbi di dem chaque jour Liberté 6 ci kër bàjjanam. Bàjjanam boobu ñu ngi koy wax Aïchatou Ñing. Aïchatou Ñing ak Pam Ñing ñoo bokk ndey ak baay. Bàjjanam boobu nag yoroon ko ca Liberté 6, fa la daan xëyee di jàngi chaque jour di dem université. Defe naa université Cheikh Anta Diop def na fa ay at, damaa nag jàppul li mu at yi, mais jàng na fa daal li mu war a jàng. Génnaat foofu nag, ñëwaat Kutaal, indaale ay diplôme. Am na nag benn formation bu mu doon def foofu. Mujj gi sax da doon dem ci benn pharmacie, ñu boole ko benn waay bu ñuy wax Badji, ñoom ñaar ñu nekkoon fa. Léegi nag feebar bi bi mu ko commencé arrivé, ñii nee nañ ay rab la, dem nañ ci maara yu bari, ñu ni loxo def na ko, amul luñ ci déggul. Waaye nag kii daawul siggu xool nit, te ko amoon kersa la, ko am yar la, ko am ay teggin la. Moo tax bi ko affaire bi dalee mu jaaxal ñu bari. Waaye nag ku ne xam na ne moom jàngoro moom Yàlla suñu borom moo koy teg doomu aadama. Def defit am na comme niñ koy waxee saa su ne, mais lépp rek dañ koy jël teg ko ci loxo Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moom jeexalul dara, te ku jàq ku ne boo gëstoo rek gis suñu borom. Moo tax ñu jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla suñu borom, te ay jullitu Yàlla lañ, ay taalibe àqal nañ. Moo tax nag daaw ba léegi amul ci sëriñ bu ñu demul, amul ci maara bu ñu demul, amul ci seetkat bu ñu demul. Waaye fu ñu dem rek dan naan ñu kii dundul, astafurlah, mi ngi dund, deewul. Waaw, mi ngi dund, deewul. Fu ñu dem fu ne loolu la ñuy wax. Waaw, maara yi ñu dem nag daanaka mënuñ koo jeexal ci kaw suuf. Xeetu information bu doon information jinne tamit def nañ ko. Defe naa bii ñuy def moo ci mujj, bii ñuy def daal moo ci mujj. Waaw, ñun nag yaakaar gu rëy lañ amaat ci yéen rek. Waaw, mi ngi tudd Malick Ñing, papaam tudd Pam Ñing, ñu gën koo xam tamit ci Arfan Ñing, dëkk ci diiwaanu Kaolack, dëkk bu ñuy wax Kutaal. Yaayam tudd Soxna Adam Diallo, gaañu na. Boo ñëwee ba Kaolack da ngay laajte Pont Noirot. Boo ñëwee ba Pont Noirot, Pont Noirot boobu ak Kutaal daanaka 4 kilomètres ci lay war a toll wala 6 kilomètres. Kutaal dëkk la boo xamante ni jàpp naa ni ñi ko xam bari nañ trop, mooy ci yoonu Ndofane bi jëm Poroxaan. Waaye boo duggee Kaolack, Kaolack ak Kutaal 7 kilomètres la jëm 8 kilomètres. Kutaal googu nag la xale bi jóge woon daaw ci heure bii. Man ni ma ko jàppee date bi mooy bañ màggalee màggalug Daaru Xuddoos ba ca suba ga la xëyoon dem ci benn ajjuma. Ajjuma jooju mu génnee dem nag ba léegi ñu ngi koy wër, Yàlla dogal na mënuñoo fexe ba teg ko bët. Information yi dawoon na nag ci tund Saalum, waaye sëriñ yi ñu tegtal yëpp daanaka goxu Sokone la ñu waxoon. Def nañ Sokone weeru Yàlla jëm ñaari weer di ko xool ci dëkk yi, dem ba Kaarang. Gàmbi nag jotuñu faa dugg, waaye tund Saalum bi daal fuñ ci demut jàpp naa ni bariwul. Wër nañ ba sonn, def nañ ay communication, dem nañ ci ay sëriñ, fay nañ képp kuy sëriñ te dëkk tund Saalum. Buñ demul ci ñëpp it, ñëpp dem nañ ca ñoom. Boobu ba léegi Yàlla dogal na musuñoo gis sax koo xamante ni xam na ko mu teg ko bët. Photom daal la ñuy wane, ñu naan kii kat romboon na fi, jaar na fi, toogoon na fi, fanaan na fi, kii kat gisoon nañ ko. Ba fan yi ñu waxaat ñu ne daaw ba ren ñu waxaat ne Mi ngi Bambey, dëkk bu ñuy wax Kër Masayer. Demaan nañ Bambey, dëkk bu ñuy wax Kër Masayer, jël oto, wër nañ ba sonn, mais Yàlla dogal na gisaguñ ko ba léegi. Loolu daal mooy suñu naqar, mooy suñu tiis, mooy suñu tawat.
Papa dégg.
Ñu boobu ba léegi nag, bi mu génnee ci àjjuma jooju, amul fu ñu demut. Wër nañoo wër a wër a wër a wër a wër ba sonn, mais Yàlla mi dara tëwul daal dogal na ci kàttanam ak ci mën-mënam ba léegi gisaguñ ko.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo mbokk yi. Xale bu góor bi mu ngi noonu, mi ngi wekk turu Malick Ñing, photo moo ngi noonu. Nañ leen dimbali rek, ku ko gis dimbali leen, ndax nag itam nag xam nga doom ci fi mu toll ak waajuram, jàng ba pare wala dimbali waajuram, Yàlla teg ko nattu. Yàlla nag mooy tege nattu, waaye tamit nag itam yenn saa tamit maanaam bu réeree itam nag xelu waajuram du daal, ndax xam nga yenn saa yi sa mbokk bu réeree, yow sax da ngay bëgg a xam ci li mu nekk ba xam mu ngi dundam déet. Bu dee dund nga xam ni kat lii la Yàlla dogal, mais rek comme maam yéegoo fenn faatu mi tamit doo xam ci yenn circonstance la nekk itam tamit loolu dafay xaw a métti mbokk yi. Kon daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ku ko gis daal mu ngoog, mën nga woote ci suñu numéro bi wala nga war gis ci 77 040 82 19, 040 82 19 wala 77 618 62 08 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xam te ni mbokk yi boo jaaree ci waa Thiès Info incha allahu taala moom xale bu góor bi dina feeñ mbokk yi. Mbokk yi nag bala ñoo ñëw ci suñu itam nag cas social du mois, xam nga nag ñu ngi ci weeru safar comme ni ñu ko tàmbalee woon démb. Fii ba itam màggal ñëw, daañu jël itam nag 3 minutes wala 2 minutes waxtaanee ko Cheikhul Khadim, nga xamante ne nag jaar-jaaram, ndax nag ci màggal la ñu jëm, dañ koy santale Yàlla, waaye da ciy baax nag ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi déglu xam bu baax a baax Cheikhul Khadim moo nekkoon kan mbokk yi. Démb neewoon naa leen moom Cheikhul Khadim woy juróom bu góor ba Maam Mor Anta Sali am na yóbbal yim ko joxoon. Bi woy juróom bu góor génnee àdduna moom Maam Mor Anta Sali nag, xam nga boo nekkee ndaw sa waajur génne àddina lu ne dina dëgmal si. Yenn saay sax am ñoo xam ni dañuy ñëw ngir itam nag bëgg laa récupérer, waaye moom mu xam lu mu xam rek, ndax moom Cheikhul Khadim fexe na daal ba jàng na ci waajuram Maam Mor Anta Sali. Bi loolu jàllee nag mbokk yi, xam nga waajuram moo fa nekkoon xaadi, mooy ko nga xamante ni moom mooy maanaam nekk juge, waaw, alqaadi. Yenn saa yenn àtte ci lislaam yi ñoom ñoo koy def mbokk yi nag. Loolu moo tax moom nag bi loolu itam nag amee, xaadi ma jaxale kala ñëw ci moom ne ko ah moo Ahmadou Bamba, comme que nag sa waajur moom moo nekkoon xaadi, dama bëgg nag léegi nga ñëw jege buur ngir fépp fu sa waajur taxaw woon buur daal nga taxaw ko ko. Waaye Cheikhul Khadim nekk ku xam jamono, nekk koo xamante ni Yàlla rek la wóolu, nekk koo xamante ni dundam gi yëpp Yàlla ak rasulillahi la. Mu ne man jomm naa dem di fréquenter buur ndax nag Yàllaa ngi fi. Dem ba référé wu ci aya alquran bi, maa indakum yanfaddu wa maa indallahi baqin. Mbokk yi, li ngeen yor day jeex, waaye li Yàlla yor du jeex. Loolu nag mbokk yi liñ ciy jàngatee moo di bëri na ñu nga xamante ni ñu ngi yaakaar ni nit det mooy tax ñu dund, te pourtant Yàllaa ngi fi. Moo tax na Cheikhul Khadim gàntal loolu, nekk ca yoon gu mu nekk mbokk yi en tant que ndaw. Kon nag tey yóbbalu tey gi daal moo di boo nekkee ndaw bul wéeru ci kenn, wéeru ci Yàlla. Sa baay bu nekkee boroom xam-xam, jàngal ba mel ni sa baay, ba ëllëg ci biir buñ gisul sa baay, ah tabaarakallaahu, ñu ne kat doomam baa ngi nii. Kon nag mbokk yi, Cheikhul Khadim moo tax sax boo xoolee ci benn téere bi nga xamante ni ñu ngi ko naan Sindiidi, def na ci ñaan yu am solo won ni daal moom daal Yàlla rek la ñuy ñaan. Ndax am na ñaan gu siiw yenn saay bu ngeen dégg ñu naan tawir lana umrana saxiix lana badanan wa xab lana rushda wa tawfiqa yallahu. Mu ne yow Yàlla tawir lana umrana, ñu ngi lay ñaan nga may ñu fan wu gudd, waaye nag saxiix lana badanan nga may ñu wér gu yaram. Mbokk yi, wér rek moo jara ñaan, te Cheikhul Khadim ñaan na ko, Yàlla defal ko ko ak mboolem jullit. Waaye nag yow Yàlla waxab lana rushda wa tawfiqa yallahu, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga teg ma ci yoonu njub bu ànd ak tawfiq, yow Yàlla sama borom. Waaye nag mu ne wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina, wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al wusuli lana yallahu yallahu. Mu ne yow Yàlla Bépp noon bu nga xamante ni dañoo maanaam dañ maa dëgmal ngir bëgg a yàq sama yoon, yow Yàlla, Yàlla nga leen écrasé ba duñu jot ci man, yow Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nag mbokk yi, lii firnde la ni ko daal Cheikhul Khadim, Yàlla bi nga xamante ni yaakaaroon na ko, moom la yaakaar démb, moom la yaakaar tey. Kon ku waay yaakaar mbokk yi, yaakaaral ci Yàlla. Li moo nekkoon tey yóbbalu ñetteelu fan ci weeru safar, ñaan Yàlla màggal gi Yàlla na ci jub ak jàmm mbokk yi. Fi ñu ko tëjee rek moo di daal mbokk yi, cas social du mois di kaawu ka nga xamante ni nag moom moo di Chimère Ndiaye. Moom nag mbokk yi dañ ko war a opérer, waaye macha Allah daal mu ngoog numéro Wave ba ngoog di 75 525 52 16, 77 618 62 08 di Orange Money bi. Ñaar numéro yooyu ku ci tàbbal mbokk yi, incha allahu taala am nañ yaakaar daal fii ak suba au moins sax dinañ xaaj àgg 250 000 yi mbokk yi. Ndax daal maanaam bu doon pourcentage daal ñu ne ma ne sax instant bi daal ñu ngi góorgóorlu nànk par nànk, ndax daal boo franchir état bu 178 000 rek mbokk yi, loolu macha Allah buñ ci yokkee tuuti, amaana ñu àgg 200, te bu ñu àggee 200 rek mbokk yi léegi ñu seentu 100 000. Bëgg nañ daal balaa màggal bi mbokk yi incha allahu taala 100 000 yi mat ñu yóbbul ko ka nga xamante ni moom moo di Chimère Ndiaye. La ñu waxtaanoon ak moom rek mbokk yi, lañ leen di bàyyee ngeen déglu ko mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Waa lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite, ma waroon a changer visite oto bi, ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yaakamti di jéem di doubler troisième position ngir yaakamti amaana jàkkaarloo man, te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munuma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sa doo ko si am, oto bi day tonoo. Moo mujjee résister rek, xam nga def yëfu chauffeur résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat xalaataat leen yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yëgeen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Nekk tamit nit ki du soxla yëpp, doo dem ba toll fii nii daanaka loolu léegi 3 ans la nga ñëwaat tamit si gor rek nankoon faal, ah man kat dama bëgg nga joxaan ma xaalis ma dem dindi feering si defoon loolu noonu du xalaat. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woon amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo la tere itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous, nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom waaw bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop, taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital. Kenn du demee noonu hôpital. Amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu. Incha Allah loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a waa 500 000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération, naa mën jënd samay garab, waa nekk waa am jàmm daal.
Nag incha Allah am na yaakaar ne sax maanaam bu feer dee tamit di nga am oto incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw, Yàlla de mën na lu ne moom, te yéen moom amaana seen yéene rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu ngay lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk. Waaw, kon kenn du ko dégg, kenn du ko gis.
Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, xam ngeen ni nag lii daw na yaram, xam ngeen ni lii kii jar naa jàppale, koo xamante ni mësul toog bank ay tànkam, mësul toog bank loxoom, liggéey rek moo ko tax a jóg. Kon daal ku ci waay def rek daal jàmm ci Yàlla, xam ni kat lii dërëm bi nga xamante ni yaa ngi ko ci dugal, jàppal ni yow yaa koy faj. Moom xale bu góor bii nii, moom mooy juróom bu góor dundul, moom ak frère am ñoo fa nekk, te frère am itam nag yenn saa sax mu toog du am sànce. Kon nag moom amaana bu wéree dina mën a dawalaat oto, am lu muy andi këram. Ngeen def ko jaamu Yàlla, ku ne xool ko ci sa bopp, bu doon yow ëllëg ci biir Di nga bëgg ko la jàppale mbokk yi. Kon daal mongoog la Yàlla di wax naan lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu, waaye nag wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nit ki nag maanaam mbokk yi, la nga gën a bëgg nag ngay joxe. Xaalis nag sax na ci xol trop, waaye nag denc ngir ëllëg yowmal xiyaam nga ne kat Yàlla mos naa yëkkati dërëm bii kat dimbale ko ku feebar, loolu it mën na laa sobe dugal la aljana mbokk yi. Kon lu ci waay dugal xamal ni defaloo ñu ko, waaye daal danga koy jaamu Yàlla ngir kii wér mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi. Xam ne ni daal ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar bu wér macha allah, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, moom itam nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàccuwaayam, di ko bëggee lool macha allah, ñaana ko Yàlla Yàlla guddal fal wi lool macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu papa Alaaj Mawar Mbaay, moom itam ziar ko bu baax a baax, ak mboolem njabootam, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès macha allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax, nga xam te nag itam nag moom suñu sëriñ la, bis bu nekk dafay bàyyi xel la nga xamante nag moo di fait divers beeg revue de presse bi ak yéen ak lépp luñ ciy jaarale macha allah. Moom itam nag bokk na itam nag ci kilifa yi nga xamante nag macha allah yenn saa yi dañuy joxe seen xalaat ci doxalin bi lépp rek mu di nag ay kàddu jàmm yoo nga xamante ni daal war nañ ko yëkkati ngir mu sax ci biir réew mi macha allah mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, ak njabootam yëpp macha allah. Sama xarit sama soppe Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Madame Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax, nuyu sama jarbaa ji nekk ci kër ga. Xam naa nag itam incha allah rabbi dinaa fa ñëw, waaye xam naa ne daal mais xaw na maa mere, waaye dinaa ñëw macha allah, Yàlla baax na. Nuyu tamit bu baax a baax Serigne As Diop bu Sëñ Moussa Wass Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay bopp Adja Mari Diop, moom itam maa ngi koy nuyu ak njabootam yëpp macha allah. Alaaji Abdoulaye Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Jaamu Tukulóor maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Abdoulaye Seck borom Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar bu wér. Sox sama yaay bopp Adeline Diatta moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Fatick. Adja Wuri Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu, ndax nag moom nag suñu maam la ñun ñëpp, ndax saa yu xëyee macha allah dina bàyyi xel ñaan woote def lépp macha allah. Kon maam yooyu itam ñu ngi lay bëggee yow itam macha allah. Soxna Aji Ñaa borom Kër Massar maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Moom nag xam naa ne xeer yi may sànni moom dinaa ci mës a dugal benn, ngeen déglu ngeen xam ne daal Aji Ñaa moo may tooñ. Aji Ñaa daf may fekk ma toog noppi mu ruubi ma wax loo ma lu ma bëgg te wax ne man maa ko tooñ. Loolu nag xanaa yéenay at nag mbokk yi, waaye comme que nag réew mi nag léegi am na yoon nag, xam naa nag man ki ma koy booyal man xam naa ko, Yàlla baax na macha allah. Nii itam bu baax a baax Alassane Gàkko maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Aliou Diallo itam borom Richard-Toll maa ngi koy ziar, borom ndomb Sanjiri maa ngi koy ziar. Sama nijaay bopp Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Amady Kara Sow yow itam maa ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ahmed Ba moom itam borom Ngaparu maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Sama yaay bopp Adja Awa Hunachiri moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu wér. Bilal Sey borom kër sëñ Touba Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo borom Thiaroye maa ngi koy ziar. Boubacar Sow soxna Ndey Diallo maa ngi koy ziar. Cheikh Omar Fall borom Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara moom itam di seetu Yonent bi di ñu bàyyi xel bis bu nekk ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibé Mané maa ngi koy ziar. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar. Alaaj Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah depuis Espagne di ko ziar bu baax a baax macha allah. Jéene bu mbaala yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Jibril Meng maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax macha allah. Sama pap bopp alaaj Mamadou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, di ko bëggee lool nag macha allah, ndax moom itam ndeysaan keroog ndeysaan itam maanaam seet suñu tabaarakallaahu di ko ziar bu wér moom itam macha allah. Ibrahima moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla moom itam borom Suède moom itam noonu la ñu seetsee keroog ndeysaan tabaarakallaahu, andi ñu ay teraanga yu bëree bëri macha allah. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Idrissa Lo maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax. Las borom Marseille Marama maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom nag itam di présidente des jaamu tukulóor. Waaw moom nag képp kuy jaamu tukulóor daal Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom mooy sa jaam moom ak itam nag Mère Bëgg Fàllu, ah borom wango. Waaw, maam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Xam naa tutur bi dina ñëw léegi léegi. Xam nga yenn saa nag boo naanee café moom xam naa ni mooy loolu. Xam nga man moom tur yi yenn saa dama dul xool nag, man damay jékki-jékki de wax, ndax itam jàpp naa ni képp ku message rek damay jàpp sa tur, macha allah. Man nag loolu laa bëgg di ko wone, waaye macha allah. Waaw kay, maam Jaara Buso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Canada maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Malick Sène moom itam di sama jaamu bopp, maa ngi koy ziar. Mama Aïcha ba borom Pout maa ngi koy ziar. Waaw, waa Pout yi ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu jaaykatu mango yi ci yoon bi, ndeysaan maa ngi leen ziar, ndax keroog dama doon Pout keroog, ndeysaan ñoom jaaykatu mango yi ku nekk naan ma daal tey maa lay jox mango. Waaye xam nga nag loolu lépp mbaax la, ñu ne ñun buñ lalee daal yow rek la ñuy déglu. Kon nag loolu tamit maanaam képp kuy jaay Pout daal mango xamal ni maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna maam Jaara Njaay borom Maroc maa ngi lay ziar, ah nuyu itam bu baax a baax maam Mor Gueye, Mansour Ndion Ndion Kaana moom itam bokk ci sama jaam yi. Waaye nag jaam yëpp nag man kii di Pape Sène nag moom mooy seen président, ndax Pape Sène moom mooy président des jaam tukulóor du Sénégal. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Man daal nee naa leen ku dul nag njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maay sa buur. Moom sax xam naa ne nag tey nag comme que commencé naa am fit nag, ndax am na ñu ma ngeemu ne ma boole ko ci, dinaa ko ci boole ba xam xool lu muy joxe, macha allah. Di nuyu tamit madame Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Zac Mbao. Ah soxna Marika Ziguinchor maa ngi lay ziar. Massar Dieng maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Ah mère Khady Diop borom Koungheul maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Modou Ngom, waaw Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy ziar bu wér, macha allah moom itam. Ah Modou Samb maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Mor Diop maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mouhamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar. Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah Moussa Diop maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Ndiaga Bamba Ndiaye borom Mauritanie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Umar Ndiaye yow itam maa ngi lay béggee bu wér, macha allah. Soxna Oumou Sy di sama jigéenu bopp maa ngi koy ziar. Umar Sy borom Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar bu wér. Ah Ousseynou Diagana yow itam maa ngi lay ziar. Ousmane Sow borom Allemagne yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey borom Thiès yow itam maa ngi lay ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr Salamata Baro yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha allah. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Souleymane Guissé borom Maroc maa ngi koy ziar. Thiané Seck moom itam borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax kenn Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire di ko am taxawaay ci jaamu Yàlla yi moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo. Ah Saltige Mbay Joona moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccuwaay moom itam ñu ngi koy bëggee bu wér itam, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci commentaire yi chaque jour. Souleymane Camara su suñ fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, jërëjëf. Kevin Massé sama pap bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Ngom Serigne 8302 maa ngi lay delloo ziar yow itam jaamu tukulóor. Ah Moussa Fall yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Diallo borom kër yi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26 maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah Lamine Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaretu daat borom Waalo, ah maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Matar Sarr maa ngi lay ziar. Ah Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Ah ay aussi itam di depuis Lyon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Babacar Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ousmane Diop 41 10 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam ziar naa ko. Ndiaga Bamba Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax. Pape Cissé Pape Ibrahima itam, waaw Ibrahima Aw maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ah Pape Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Thiam Bo waaw di Awa Rasoul moom itam depuis Hann Mariste maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Kon daal fu waay nekk mbokk yi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ni mbokk yi ma fàttali leen rek numéro Wave bi moo di 75 525 52 16. Ku ci waay tàbbare xaman daal Yàlla nga ko defal ngir itam nag xale bu waa ji di itam nag Simer Ndiaye jug dem doxe ay soxlaam. Numéro Orange Money bi tamit di 77 618 62 08 mbokk yi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi mbokk yi. Ñaanal itam nag borom kër gi nga xam ne nag mbokk yi ni ma koy waxee bis bu nekk kaa bu dugg dañuy def taxawaay di Omar Seylatir moom itam ñaanal ko Yàlla bu baax a baax, macha allah. Ak nag Adama Ndiaye mi nga xamante ni kaay yëpp mbokk yi moo koy commentaire, maanaam moo koy coordonné, macha allah mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Ñaanal Yàlla nag mbokk yi ba suba bu ñëwee ne leen kat kaa bi daal mat na wala sax sori na mbokk yi. Kon daal ku déglu tey rek maa ngi ñaan Yàlla gën gaa gàtt 100 Na nga ko tàbbal ci web bi nag ngir ñu sot kaa bii nii mu daal di jaar yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.